Ngeen ne man kat duma waxkatu dëgg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mu tegal leen ci loo leen bëgg ma wax leen fu leen Yàlla di yóbbu, wax leen nu leen Yàlla di àttee. Déedéet, loolu Yàlla moo ko yeyoo, ndax Yàlla mooy àttekat bi dul juum. Waa léegi comme que nag ñun suñu chef le prophète Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallam, comme que moom sax moo dul juge nit. Yéen les mais les petits boys là, non kii nitu safara la, non kii fii lay dem. Merci. Waaye da yéen nekk la borom a ciy fanaan. Merci. Man moom du ma juge kenn parce que je suis pas Yàlla yónnu ma ci yéen te du ma doomu Yàlla, jegewu ma ko sax. Donc xaw ma ay mbiram, xaw ma kuy dugg àjjana nii kuy dund dugg safara, waaye xam naa ne am na ñaari yoon, bii bu baax la, bii bu bon la. Képp ku topp ci bii fii ngay mujjee, képp ku topp ci bee fee ngay mujjee. Waaye man nag depuis 2006 laa teel a tarbiyu pour xam sam boroom ne cell nag, bàyyi leen ngeen di jalonné. Te ñiy wax ñëpp, man tatoueur bu con bii, man mi nga xam ne ku déggati koo tatu nga taf sa gémmiñ wala nga ne booy bi lii la ko waa, xam nga man maay sonnal fii ay ibaadu quoi, man maay sonnal ay ibaadu di ko wax loo plus d'une heure de temps ci mais maanaam ci un con comme moi, ngeen xam ni carrément kon kii fi mu wéeru dëgërul. Sinon dama naan sinon benn aaya rek tëj na sama live de base quoi. Si c'était le cas, j'allais pas tenir tête, tu vois, parce que jànguma sax Alxuraan, mais comme que Alxuraan c'est juste benn langue boo xam ne dañ koy traduire en n'importe quelle langue. Ah ma nit bu fekkee ne je m'y intéresse te dégguma Alxuraan, cela veut pas dire que bàyyi naa. Non, damay dem xool ci làkk bi ma dégg muy français. Su ma déggoon anglais xool ko ci français. Donc du coup, comme que Yàlla dafa ne je m'adresse aux intelligents, alors su ma liiree, su ma muusee, je vais comprendre quand même. Loolu moo tax nit bu comprendre Alxuraan n'a rien à voir ak ku jàng Alxuraan. La preuve, nit dina lire Alxuraan ba mu jeex, lire ko ba mu jeex, waaye munu ci sax faj nit, munu ci sax jël aaya bi boole ko ak aaya bee comme ça mu mooy la wér gi yaram wala mu may la alal wala mu may la lee, munu ko. Ñan ñoo ko mën? Ñuy lire kaamil ba pare di lire entre les lignes. Loolu la ñu woowee xam-xam. Man boobu laa préféré, man préféré ma récitation. Bon, yéen ngeen foog ne man kon laa mënumaa waar, da ngeen foog ne man kon laa mënumaa waar, tey rek laa leen di waar. Bon, ci surat bi yenent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ku ko weddi xoolal, demal xool surat 5 verset 98. Man xoolal, awma dara lu muy trafiqué, amul dara lu sam papa bi ne ma ne Yàllaa ko wax. Non non non, lépp lu ma fiy taf lu ne damay basé wu ci Alxuraanul karim. Musuma fay ñëw naan Sëñ Tuubaa nee na, Maam Maodo nee na. Non non non, parce que xam naa ni waxa bi si gëmuñu Sëñ Tuubaa. Donc di ko su ma ñëw naan Sëñ Tuubaa nee na, dañ may boole Sëñ Tuubaa bule ma. Moo tax ma ne man ñii nii bëgg naa leen daaneel te ci Alxuraan kasa laa bëgg laa war a sukkandiku, te dinaa leen wax man fu ma jaar ak ñoom. Mais avant tout dama leen wax ci surat bi. Ci surat bi kat Yàlla, yenent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci wax ni ñu dégg français liir leen, ñu dégg arabe liir leen, ñu déggul olof, ñu déggul français nii arabe. Yàlla, yenent Yàlla Muhammad daf ci wax ni xam leen ni Yàlla bu lay ñuus da lay ñuus ay ñuus yu méttee méttee métti. Ci français mooy sachez que Dieu est sévère en punition. Il est sévère en punition mooy wan ni xam leen ne Yàlla bu lay ñuus dina la ñuus ay ñuus yu méttee méttee métti. Muy benn. Mu ne waaye xam leen ni Yàlla dafay baale. Donc ñuus yu metti ak baale ba tey bokkul. Ok, mu waxaat ni dina tamit di jéggale, dina tamit di yërëmaate, parce que miséricorde du baale, miséricorde mooy jéggale, mooy yërmande. Donc surat bu ndaw bi nii rek Yàlla wax na ci trois types de personnes. Moo tax mu ne ñii dañ leen di ñuus ay ñuus yu méttee méttee métti, ñii mu ne dañ leen di baal, ñii mu ne dañ leen di yërëm. Léegi nag ñoom ñan la?
Ñi nga xam ne kat Yàlla da leen ñuus ay ñuus yu méttee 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 la ñuy woowee alkaafiruuna. Nit ñi nag dañoo jàpp ni kaafiruuna mooy chrétien yi, ñoom gëmuñu rasulillahi. Non, kaafiruuna mooy ki gëmul. Ki gëmul lan? Ki gëmul Yàlla. Kaafiruuna mooy ki gëmul. Waaye chrétien yi nag gëm na Yàlla, donc bokkul ci kaafiruuna yi. C'est juste que kay Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam neex ko, jugé ko neex, c'est son droit, parce que Yàlla da ko may libre arbitre, maandu ci. Moo tax tamit ñu ne lakum diinukum waliya diin, tu vois. Donc du coup bu Yàlla waxee ne alkaafiruuna mooy ñi may ñuus ñuus yu méttee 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 jahannama, c'est pas les chrétiens hein, parce que ils croient en Dieu. Mais kaafiruuna mooy ku gëmul, waaye ñoom kay gëm nañ, donc bokkuñu ci. Donc kaafir yi nga xam ne kat mooy ñi nga xam ne yow loo gëm ba la nature, parce que Dieu n'existe pas, tout ça c'est la nature. Fu jant bi fu mu jógee ba on est fait comme ça à cause des matières patati patata et tout. Ñoom ñoo gëmul tous. Ñoom la Yàlla di wax ni dama leen sàkkoon yéen ak jinne ji pour ngeen jaam ma, ngeen ne ma ok, mooy xaaloo balee. Léegi nag boobaa nag yéen ngeen wàcc àdduna xamati galeya bi quoi, trahir mafia quoi, yéen ay kaafiruuna parce que gëmoo leen. Ñoom la Yàlla di ñuus ñuus bu tar jahannama. Léegi nag mu des sachez que Dieu est pardonneur, ñan lay baal? Bi la Yàlla waxee ni sàkkuma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma, waaye balaa nga ma jaamu fexeel nga xam ma ba noppi, ndaxte soo ma xamul kat mënoo maa jaamu. Léegi nag bu fekkee ni Yàlla bokkaale dong la dul baale, dinaa leen wax luy bokkaale mu leer naññ. Ndaxte bu fekkee ne man dama juddu, sama papa nekk musulman, sama yaay nekk musulman, ma am 7 ans, 8 ans wala 10 ans comme ça quoi, ma commencé màgg gis sama papa du julli, may toppandoo si daal dañu ne xale bi de moom dafa am diine, dafa am macha Allah et tout. Ok, parce que aw ma diine, aw ma dara, damaa gis nit di mais di def ma reproduire, ça n'a rien à voir, ndax xale xamul lu muy def. Muy benn. Léegi nag bu fekkee ne dañ maa dugal école alxuraan, oustaz bi ne ma baasin mi mara patati patata, Yàlla ñu moom, Yàlla mooy ku màgg kii, mooy ku lii ku lee et tout, boo sàccee da ngay dem safara. Man ma tiit, ma ne hi safara de war na metti parce que mos naa lakk ci sondel, donc bëgguma sama jëmm ji yëpp ñu soobal ko ci sondel bi, kon dina metti. Donc pour bañ loolu noonu, Yàlla nee na bul sàcc, Yàlla nee na bul lii, Yàlla nee na bul lee, nga tiit, commencé julli, commencé woor, commencé moytu patati patata et tout, ba keroog ngay deewee noonu. Te pourtant xamoo, ndax dangaa dégg doog a jaamu, te Yàlla dala ne danga war a xam d'abord doog ma jaamu. Et xam ak dégg, ça n'a rien à voir. Entendre parler de quelque chose et la connaissance de quelque chose, ça n'a rien à voir. Et Yàlla dafa ne xam leen ma, mais Yàlla waxul dégg leen ma doog a jaamu. Moo tax kay ngeen dégg kay nit mun na julli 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 ba dee, Yàlla dugal ko safara, c'est ça. Parce que quoi, julli n'est pas la clé du paradis. Si c'était le cas, wax dëgg nag ñu mais ñun julli ñu ñëppay dugg àjjana, wax dëgg nag. Parce que au moins sax même mu dee 10 fois gain war nañ kaa julli. Donc tuyaaba bi même bu fekkee rëy na sax bëgg nañu. Alors mbir mi du ci julli bi, mais mbir bi moom mooy bien avant ngay def tout cela, apprends à connaître ton Seigneur d'abord, bien avant de l'adorer, parce que mënoo adorer l'inconnu, loo ci xam lu la ci wóor. Vous voyez, léegi nag lu ñuy xamee Yàlla moom mooy da ngay wut wasila, bind nañ ko ci kaamil. Ñi ibaadu yi nee na wasila moom mooy say comportement quoi, pati patata. Charia rek good comportement mais lay jàngale. Donc du ko waruñu woon teg wasila alors, ndaxte charia dalay yar pour nga yaru mën a wàññi say bàkkaar. Pas nga bàyyi bàkkaar de, mais plutôt wàññi say bàkkaar. Charia loolu lay jàngale. Luy dindi bàkkaar mooy li nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom la yoroon pendant 13 ans, te nekkoon yonent pur, te julliwul, woorul, natul asaka. Loolu la ñuy woowee axiixa. Donc diine l'islam ñaari yoon la. Dafa am yoonu charia pour yar nit ñi, pour ñu mën a moytu bàkkaar, pour ñu mën a sori bàkkaar. Am yoon boo xam ne tamit dañ koy woowee axiixa. Loolu la preuve moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall axiixa lu doon dund, moom mooy comme lu yonent bi doon dund avant. Julliwul, woorul, natul asaka, mais laa ilaaha illallah kase lay dundee, tout comme les Baye Fall. Donc képp ku ne carrément da ngay traité Baye Fall, ah war ngaa mën a tontu ci lan moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam toog 13 ans julliwul, Woorul, natul asaka, te laa ilaaha illallaah kese la doon dundee. Te pourtant les Baye Fall font la même chose, ah, parce que Baye Fall danaa julli ma woorul, mais foo ko gis mi ngi kuréel laa ilaaha illallaah Fall, laa ilaaha illallaah. Donc c'est la même chose. Donc bu dee kay roy leen yenent bi, ah, Baye Fall yi moom roy nañ ko ca ba muy moom. Léegi nag waaye Serigne Touba nag, comme que moom day wane, daa bëgg wane le bon exemple, parce que mooy guide bi, moo tax moom mu utiliser charia malgré que sibul dara, mais malgré que sibul benn yoon ci Mame Cheikh Ibrahima Fall lu mu doon dundee. Loolu mooy wane ni mbir mi am na loo xam ne ñii ñoo ko xam, mais ñii xamuñu ko. Moo tax Yàlla ne maa awalu, maa aaxiru, maa zaahiru, maa baatinu. Bu ngeen xamul da ngeen di laajte, wala balaa ngeen ni kii nit ki weddi nit ki ak ku mu munti doon, ak débat bu mu munti doon, thème bu mu munti doon, va vérifier d'abord c'est dire et puis tu reviens lui dire que li ngay wax amul. Loolu la yoon bëgg, ndax seede day fekk nga teg ci bët, waaye doone non non, buñ la laajee nga ne non. Et aussi moom il disait que bëgg daw nan ma carrément, xaw ma nu mu wax sax, nan ma carrément, waaye liggéey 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 kii dafa xaram, daa bëggoon rek ma viré ci débat beneen, moo tax topp ma ko ci. Li may liggéey dafa xaram ou pas, yéen ñi fi ne, képp ki nga xam ne kat wax na ma benn aaya boo xam ne naa ko taf fii léegi, dama ko jox ma taf ko. Aaya boo xam ne ci biir alquran Yàlla mooy fay tere tatouage, je dis bien ci biir kaamilu alquran, parce que fii mooy kitaabul karim, fii la waxu Yàlla bi ne. Donc képp ki nga xam ne kat mi ngi ci laaya bi te xam na suraat bi nekk ci biir kaamil bi Yàlla tere tatouage ni dafa xaraam, rëbb naa ko koy defal ki ñu koy defal, génneel ma ko ma taf ko fi. Te soo ma koy génneel may bàyyi tatouage tey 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 tey. C'est juste parce que amul. Yàlla lijjantiwul ay tatouage, Yàlla lijjantiwul beauté, Yàlla la lijjantiwul ay greffage ak xeesal. Xam Yàlla lan lijjanti? Ngalawaay jaamu ma boo nekkee àddina, ndax loolu kase tax ma jaamu la, loolu kase tax ma sàkk la. Xam nga benn aaya, je dis bien aaya ci biir Coran buy tere tatouage, wax dëgg nag, wax dëgg nag, wax ko ma génne ko taf ko. Te bu fekkee ni ci Coran alxuraan bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce muy kitaabul karim ci la ne, tey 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 ma tëj sama compte, barke alxuraanul karim. Waaye xam la moo tax ma am assurance bii nii, parce que amul. Donc yéen nekk leen fi xoolal di mbele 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 rek. Loolu mooy wane ni le chien aboie kay, waaye la caravane passe. Pourquoi la caravane passe? Parce que dafa am ay base yu wóor. Vous voyez, man lépp lu may def lu ne fu leer nañ laa koy teg, parce que quoi, du ma con quoi. Vous voyez les gars yi, tout à l'heure ñu naan xoolal di ko tatu, yow xoolal jàngil waay, di ko tatu jàngil, patati patata et tout. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci tontu bi. Man ci alxuraan lay tontu. Voilà. Bon, aay bi nii, surat 7 aaya 157. Bon, Yàlla si boppam mooy wax fii nii: yéen ñi nga xam ne da ngeen di topp yenente bu jàngul bi. Waaye yeneen bi sax moom jàngul pourtant, te pourtant lii lépp moo ko waral. Alors yéen waxaabiste yi amoo leen sax droit wax nit ki jàngoo, parce que ki waral lépp jàngul. Man loolu mooy problème bi, ndaxte Coran bi du moom moo ko bind, xadis yi du moom moo ko bind, ndax ku jàngul mais yow nooy bindee? Jàngoo moo tax. Waaye pourquoi le Coran alors? C'est parce que Yàlla moo doon wax ci gémmiñu rasulullahi, Yàlla moo doon wax ci gémmiñu rasulullahi, ba lépp lu mu wax lu ne du ay waxam, ay waxu Yàlla la. Ndaxte lépp lu ñu wax ci kaamil, vrai que Yàlla mais taxul xama téye micro di ñu waxal ñuy bind. Non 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 non, Yàlla moom la ko xamal, parce que moom la tànn def ko rasulullahi. Alors bu fekkoon ni rasulullahi kat bind moom moo tax ma ne leen nekkul ni moom sax moo bind kaamil bi, mais plutôt Dieu parlait à sa bouche. Loolu moo tax lépp lu mu wax lu ne jàngkat yi bind fararat ñu ne ok, beneen aaya encore encore, yeneen jours yi, yeneen jours yi, yeneen année yi, gars yi di bind rek, muy wax rek, gars yi di bind rek, tu vois. Te parce que moom mooy war a lépp sax jàngul. Donc Bàyyi leen di wax ni carrément boo demal jàngi quoi. Man en fait bëgguma bokk ci ñi nga xam ne dañuy réciter quoi ay chansons ti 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 ngeen ko oh macha Allah neex na trop sans pour autant creuser. Moi je creuse. Con yi ngeen doon. Maa ngi ñëwaat ci beneen aaya bu neex. Bon, sànq parewu ma woon aaya bi quoi. Donc je disais en fait ci aaya bi nii yenente bi dafa doon wax ni Yàlla buy ñuuse du la baal, ay ñuus yu metti la lay ñuus, waaye mën na la baal, waaye mën na la yërëm. Léegi c'est quoi la différence? Moo tax sànq mën na leen première ñuus yi mooy alkaafiruuna, ñoom ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, maanaam delloo ñu ko njukkal, muy benn. Deuxième kat yi nga xam ne carrément mais Dieu est pardonneur, ñu muy baal moom mooy ñi dem xami seen borom, parce que ñoom ñoo wax lu Yàlla def, dem leen xam ma pour ngeen jaam ma. Alors julli rek du jaamu Yàlla. Donc si c'était pas le cas, kenn wax ni nit mën nga sax bañ a julli dugg àjjana, loolu rek preuve la. Kenn wax tamit mën nga julli ba sonn dugg àjjana, ba te aussi da wax nañ ni mën nga julli ba sonn dem safara, loolu aussi rek preuve la. Donc affaire bi du julli kese, dëgg la, nit dafa war a jaamu Yàlla, mais comment? Bëri na façon d'adorer Allah. Bon, muy benn. Donc du coup ñooñu la Yàlla di baal, te ki nga xam ne kay baal nañ la rek moom mooy gaañ dañ la gracier, tu es béni. Loolu mooy pardon bi. Ku ñu pardon kay moom mooy yow kay amatoo benn bàkkaar, Dieu t'a pardonné tout, mooy pardon bi. Léegi nag et miséricordieux, miséricordieux mooy tekki yërmande. D'accord, léegi kan la ñu war a yërëm? Ki nga xam ne kat buñ ko waxee yow wuylu kële ci nga fa nga jëm de, waaye Yàlla na la yërëm, waaye c'est parce que kay tey nga dee. Ki ñuy yërëm kay mooy moom mooy ki ñu nar a ñuus. Mais léegi nag pourquoi ñu ne yërëm ko alors? Parce que comme que Yàlla daf la wax ni da nga war a xam ba pare doog maa jaamu, soo ma xamul munoo maa jaamu. Yow nga juddu am 7 ans, comprendre nga sa papa julli nga koy toppandoo, comprendre nga affaire sa papa yónni jàngal la Alxuraan et tout, yow nga commencé dégg ni Yàlla boo defee ni dalay dugal safara, nga tiit ragal safara, commencé jaamu, commencé julli, commencé def lu ne, commencé def Màkka, te xamoo Yàlla parce que da nga kaa dégg moo tax nga commencé, te pourtant xamoo ko, amoo benn preuve. Moo tax Yàlla daa bëgg nga am preuve, moo tax mu ne la xam ma ba pare pour jaamu ma. Yow nag soxlawoo preuve, da ngaa dégg tiit commencé def. Léegi nag boo deewee ci def boobu boobee Yàlla dina la ñuus parce que da nga ko bokkaale. Pourquoi nga ko bokkaale? Parce que bi nga nekkee ci àddina da ngaa dégg ni Yàlla moo fi ne, yow nga commencé kaa jaamu te xamoo ko. Lan moo la jaamu la? Ndax da ngaa tiit Yàlla dugal la, da ngaa bañ Yàlla dugal la safara, moo tax nga koy jaamu. Léegi nag moo yow da nga réer. Léegi luy bokkaale? Bokkaale moom mooy ginnaaw yow bi nga réeree sa borom bay toog di xalaat ni waa Yàlla moom nu mu nar a mel, nga naan dafa ceene, war naa toog, xam naa malaaka ñu ngi koy wër, xam naa sikkim bi gudd na. Laa yaa ngi bokkaale Yàlla parce que tu l'associes à ces images là dont tu penses. Te Yàlla nee na bul ma utal benn benn dendandoor, bul ma associé ak lenn, bul ma associé ak lenn. Ok, léegi la moo tax ngay xalaat ni Yàlla dafa war a ngande, dafa war a ceene, mais daa war a sol ay or, daa war a toog ci ay affaire or, mais parce que là tu l'associes à quelque chose. Donc yaa ngi bokkaale Yàlla. Mun de xoolal ba fajar man dinaa ko fi xaar, duma tàggoo balaa mu naan non c'est que dama ñëw nga connecté wu. Yàlla bu courant coupé. Yàlla bu courant coupé.